Amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu am mbégte, kontaan ñëw ngeen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ngeen seen émission Top People. Comme ni ngeen ko xamee nag, Top People, fashion ak actualité people, comme ni ngeen ko xamee nag, ak li nga xamante ne moom mooy tendance. Mbokk yi, si la ñuy ñëw saa su nekk. Ba tax ne rek ma leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte nag saa su nekk ñëw ak yéen nag, ànd ak yéen seen émission bi nga xamante ni moom mooy Top People. Ba tax ne rek di leen nuyu, di leen ziar. Waxtu wi nga xamante ni yéen a ngi may xool, ànd ak ñun ci information yi nga xamante ni saa su nekk dañ ciy ànd ak yéen. Waaye di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni doomu banlieue nga, rawatina nag fi nga xamante ne moom mooy Pikine. Waaye di nuyu également ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Kër Massar. Di nuyu daal waxtu képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, rawatina nag waa diaspora, ndaxte ñoom it bokk nañ si ñi nga xamante ni dañuy béggee bu baax a baax émission bi nga xamante ni moom mooy Top People. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee nag, dañuy ñëw ak yéen nag tey ci xale bi nga xamante ni gëj nañ ko gis, nekk ki nga xamante ni vraiment dafa am talent, nekk ki nga xamante ni waaye rek lay def, ndaxte souvent boo leen koy gis, moom dafa bëri dañuy wax ni ku bëri ku am variété la si musique, muy ki nga xamante ni moom mooy Soriba. Ndaxte Soriba, gis ngeen, nekk artiste bi nga xamante ni bu ñëwee si musique moderne da nga naan foofu la gën a mëne, mais su ñëwee aussi tamit si musique traditionnelle da nga naan foofu la gën a mëne. Ba tax na mu génnee clip bi nga xamante ne moom mooy Gis nga ma. Gis nga ma nekk clip boo xamante ni macha Allah mi ngi ci ànd ak nag son bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Subatel, nekk son boo xamante ni son bu nice la. Mais clip bi aussi tamit, comme ni may faral di wax rek, ndaxte clip la boo xamante ni vraiment gis nañ mu nekk image yu nice. Soriba nag, gars yi namoon nañ ko, waaye di wax ni rek Soriba en tout cas génne na nag fi nga xamante ne moom mooy Gis nga ma, nekk son boo xamante ni macha Allah, ak clip bi nga xamante ni vraiment fan si dañ koy béggee bu baax a baax, ndaxte boo leen xoolee bi mu ko génnee ak léegi def na 2 jours, mais mi ngi ci 40 000 vues. Mu nekk loo xamante ni vraiment dañuy wane ne rek fans yi boobu ba léegi ñi ngi ko doon xaar. Mais génn nag fi nga xamante ne moom mooy Gis nga ma, nekk clip bu nice. Mbokk yi, ba tey rek ñu ñëw nag aussi tamit ci xale bi nga xamante ni mën nañu wax ni 2 semaines yi ñu génn nii, polémique bi bëri woon na, mais bi ngeen gisee mu génnee clip bi nga xamante ni moom la génnee muy Glow Up, mu nekk clip boo xamante ni macha Allah, actuellement ni mi ngi si 1 100 000 de vues. Kon ndaxte dañ koy félicité bu baax a baax, ndaxte bi mu génnee clip bi yàggul, mais actuellement nii wane na Sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel, mais wane na également ku am talent la, ndaxte boo leen xoolee fi mu woyee ak image yi nga xamante ni gis nañ ko ci, dañuy félicité également bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy waa Prince Art, ndaxte bu ñu xoolee liggéey bi nga xamante ni doon nañ ko def ak xale yi nga xamante ni ñoom ñoo génnee seen Petit Gallé, loolu day wane ni rek formé wuñu xale yi après bàyyi leen ñoom ñu dem, mais formé nañ xale yi, def si ñoom talent, mais en même temps accompagner leen, parce que loolu day firndeel aussi tamit xale yi nga xamante ni génnee nañ seen Petit Gallé, xale yu am talent lañ. Kon ndaxte loolu ñu lay félicité bu baax a baax ci clip bi nga xamante ni def nga ko. Bi nga ko defee yàggul, mais actuellement nii gis nañ mu nekk 1 million 100. Ñu lay wax rek bonne continuation, fi nga teg sa tànk foofu la. Il reste que rek, comme ni ma koy faral di wax, parce que musique dafa toll foo xamante ni léegi il faut que artistes yi di si bàyyi xel. Du studio génne studio rek après génnee, xam nga fan si enjoy, après ñu ne dem nga 1 million 100 de vues wala ñi ngi ñaan mu ëpp ko, mais day teg ay spectacle. Parce que souvent damay wax Sénégal ne ñoom xanaa du ñu xalaat ëllëg mën nañ dem ay festival, ndaxte festival ku fay dem doo door playback, festival live ngay def. Mooy Mia Guissé moom aussi tamit gis ngeen clip bi nga xamante ne gis na ko muy Gauche droite, nice na. Son yi muy génne boobu ba léegi son yu nice la, fans yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, xale yi ñu ngi koy snap. Mais dee leen tëgg, dee leen def ay spectacle, parce que spectacle day may artiste moom expérience, mais da lay andil aussi tamit ay ouverture, parce que live boobu ngay def noonu moom mooy permettre tey buñ la yóbboo ci grande manifestation yi wala grand spectacle yi nga xamante ni doom benn problème, muy live yi nga xamante ni fans yi dañ koy xaar ci yéen. Ñu leen di félicité bu baax a baax. Waaye mbokk yi, ba tey rek ñu ñëwaat nag ci beneen gars bi nga xamante ni macha Allah moom ngeen gën ko xàmmee ci série boobu di Bété Bété, muy Paco Afia. Moom it gis ngeen mu génnee nouveau clip bi nga xamante ni moom mooy clip bi nga xamante ni macha Allah, xanaa nga bañ, nekk clip bi nga xamante ni macha Allah moom it clip bu nice la. Mu di ngeen ko gis nii sama ginnaaw, mu nekk clip boo xamante ni vraiment bëri na ay célébrités yi nga xamante ni ànd na seeg ñoom. Loolu day firndeel rek Sénégal dafa bëri ay artistes, mais il reste que rek message bi ñu ngi koy wax ministre de la culture, mooy il faut que ñuy jéem a fexe Sénégal léegi commencé teg ay festival yoo xamante ni dina mën a permettre jeunes yi di gën a mën a am expérience spectacle, mais aussi tamit ñu gën a mën a wane seen ay talent ci li jëm ci wàllu live. Ndaxte aussi tamit bu ñu xoolee artistes yu bëri Sénégal, boo xoolee studio taxaw nañ ci, mais live bu ñu xoolee tey da si bëri artistes yoo xamante ni souvent dañ ciy am problème. Te à travers festival yooyu noonu dinay permettre jeune artistes yi ñu gën cee mën a.
Ñu gën cee mën a wane seen bopp. Moo tax loolu message la boo xamante ne dañ koy lancé ministre de la culture, naka la ñu war a mën a def ba jàppale artiste. Bu ñu waxee festival, du ñu yem rek sax ci li nga xamante ne moom mooy musique, mais ci wàllu théâtre, ci wàllu théâtre, parce que aussi tamit war nañ mën a teg ay festival yoo xamante ne dina mën a permettre artistes yi aussi tamit ñu am si ay opportunité, wane seen bopp ba nga xamante ne dinañ mën a am ouverture, mën a génn. Ndaxte souvent bu ñu xoolee li jëm si festival des rires bi nga xamante ni day am Paris, artistes yi sénégalais yi war nañ fa mën a dem, mais souvent da ngay dégg ni problème mu langage da ciy am. Mooy bu ñu xoolee tey festival des rires bi am France, boo xoolee Sénégal ba ne artistes comédiens yoo xamante ne ay nañ ci comédie, mais problème bi mooy souvent problème langage da ciy joué. Moo tax loolu lépp ministre de la culture war na si mën a defar artistes ay formation yoo xamante ni artistes nañ gën a mën a am ouverture, gën a mën a jàngaat, su ko defee seen art ñu gën ko mën a yóbbu niveau international. Mbokk yi, comme nag Top People lañ wax da te ni ma leen koy waxee saa su nekk, dañuy wax tendance ne active fashion. Tey nag dañuy dugg nag si benn jeune boo xamante ni dañoo duggoon Pikine, fekkoon fa ki nga xamante ne moom mooy Walo Couture, ndaxte ñëpp xam nañ ni waxtu bii may wax ak yéen, yéen a ngi xale yi, muy góor di jigéen, ñi ngi préparé li nga xamante ne moom mooy tabaski. Ba tax ne rek dañuy ñëw nag tey ma wan leen ay modèles yi nga xamante ne moom mooy ay xeetu grand boubou yu baax ci xale boobu nga xamante ne moom mooy Walo Couture, nga xamante ni képp ku bëgg grand boubou baax, ndaxte dama ni chaque émission dañuy dugg Walo Couture wala ñu dem xooli beneen téer boo xamante ni dañ leen woon ay modèle. Tey nag dama leen woon xeetu grand boubou yoo xamante ni doo leen ko gis fenn, ci Walo Couture rek ngeen koy gis. Ba tax na du ma wax góor ñi, mais yéen xale yi jigéen ñi, képp koo xamante ni rek bëgg na si sañseel série kokom, mën na contacter ki nga xamante ne moom mooy Walo Couture si numéro yi di affiché si bas écran bi, nga xamante ne boo leen ko contacter rek ci grand boubou yu baax yooyu, moo xam xeetu sañse boo bëgg, grand boubou, moo xam xeetu sañse boo bëgg rek, te góor di ko sol wala jigéen di ko sol rek, boo leen demee Walo Couture di ngeen ko fa fekk. Mais tey nag xeetu grand boubou yu baax yi nga xamante ne moom nekk sama ginnaaw, moom laa leen di présenté, ngeen xool ko. Demee nag su ko defee ma ñëw andi sañse yi nga xamante ni jigéen ñi moom mooy tendance bi nga xamante ni moom moo nekk, moom la ñuy préparé ci tabaski bi, mu nekk loo xamante ni mooy xeetu baax baax yooyu. Mbokk yi, ba tey rek suñu génnee foofu, ndaxte comme ni ma leen ko waxee rek, xale boobu nga xamante ne moom mooy Walo Couture mi ngi def sañse yu baax. Dañuy dugg nag fi nga xamante ni moom mooy biir Gambie, ndaxte biir Gambie, mbokk yi, gis ngeen dimanche bi passé ki nga xamante ne moom mooy le maestro, le meilleur des meilleurs, ki nga xamante ni damay wax ni tey référence la, ndaxte comme ni ñu koy faral di waxee rek, Sénégal bu amoon 10 yu mel ni Youssou Ndour, yaar na Sénégal dina mën a développer, ndaxte jarul sax may wax li mu fi def. Mais tey bu ñu xoolee li nga xamante ne embauché na ko ci doomu aadama fii si Sénégal, damay wax respect. Li ñuy def rek mooy dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, Youssou Ndour, di ko rendre hommage, ndaxte nit la boo xamante ne damay wax lu tax ma ne respect, mosoo ko dégg mu wax lu ñaaw, mosoo ko dégg mu def lu ñaaw. Si lépp luñ koy dégg rek mooy lii jëmale Sénégal kanam. Gis ngeen nag si weekend bi duggoon na fi nga xamante ne moom mooy biir Gambie, defoon fa spectacle. Boo leen xoolee sax, première dame bu Sierra Leone, gis ngeen ko mook Youssou Ndour ci kaw scène bi ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gueye Faye, ñu def fa lu am solo. Tëgg na fa en même temps li nga xamante ne moom mooy concert, ndaxte bu ñu xoolee un moment donné gisoon ngeen Youssou Ndour mel ni lu déggatoo leen woon benn information, mais comme fii la information yi di jàllee nag, man maa ngi dugg si ruq rek ruqaat yi, artiste boo leen yaakaarul rek mi ngi yëngatu rek, mi man maa leen andil wax leen ci li nga xamante ni moom mooy ci leen ci li mu ne. Ba tax na Youssou Ndour mi ngi woon Gambie, def fa spectacle yu am solo, def fa dîner de gala. Ba tax na première dame bu Sierra Leone, gis ngeen moom ñoom ñaar si kaw chaîne bi, mu def fa show bu ama am solo. Di leen fàtte également rek, ndaxte buñ ne Top People, ne actualité. Ba tax na xam ngeen ni suñu gaynde yi nga xamante ne moom mooy équipe nationale du Sénégal actuellement nii, ñi ngi regroupement foofu ca Diamniadio, nga xamante ni ñi ngi préparé seen match bi nga xamante ne moom mooy RDC ak ki nga xamante ne moom mooy ak équipe bi nga xamante ne moom mooy Mauritanie, muy ñaari match yi nga xamante ni ñi ngi ci éliminatoire coupe du monde. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla may leen ndam, di ñaanal aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy coach bi, Yàlla gën ko dëgëral, may ko ndam, ndaxte macha Allah li muy def Sénégal am na solo trop trop. Dañ koy ñaan rek mu gën a avancé. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte nag, ba tey duñu jug di ko wax, muy ki nga xamante ni doomu banlieue la, muy ki nga xamante ni tey bu amee ndam banlieue moo am ndam, muy Sidi Diop. Bu leen ko fàtte, muy le 29, incha Allah, foofu sa Zénith. Plateforme yi Subatel tijji nañ ko. Képp koo xamante ne dugg na si li nga xamante ne moom mooy site Subatel yi wala YouTube si Subatel yi rek, boo leen fa duggee, plateforme yi affiché nañ ko foofu, ba nga xamante ni képp ku soxla ticket rek, dinañ la mën a wan yoon bi nga xamante ni fa ngay jaar pour mën a am sa ticket. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu nag waxtu wi Dugg biir Paris, nuyu ki nga xamante ne moom mooy Delia Li, moom it dañ koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, ak ki nga xamante ne moom mooy borom këram ak famille bi yëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Waaye di nuyu nag waa ETT, ETT Pikine, ma dugg foofu cité police, cosaan, Daaru Xuddoos, Gazelle, bokku jëf, Natangué, marché Zinc, muy Zeng, Gazelle, ñoo ñëpp dañ leen nuyu di leen ziar bu baax. Jamono, dañ leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, ndaxte nit mënoo am fu gën a rëy fi nga dëkk. Te ñun Yàlla dafa def ñu am mbégte bu baax a baax ci dëkk bi ñu dëkk biir Pikine, ba tax ñu safoo képp koo xamante ne doomu Pikine nga, waaye di safoo fi nga xamante ne fi lañ nekk ni muy waa doomu kër, muy doomu Kër Massar yëpp. Di nuyu daal ñëpp ñi nga xamante ne vraiment ñi ngi am mbégte bu baax a baax seen émission bii di Top People. May jaajëfal ñëpp, di leen wax suba incha Allah, di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekkoon si cadrage muy Salam, ñoom Amir, équipe IM Télé bi yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Suba incha Allah ñu ñëwaat si beneen façon ak yeneen bagage. Jaajëf.